Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Ku ci nekk nag ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant, di la wax ni lu Yàlla na mu war na, lu mu mottali daa jot, te lu jot yomb. Tey jii nag la jot, ñi ngi fii di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi toog ci seen salon yi di jàkkaarloo ñun, toog ci seen biir kër yi. Ñi ngi leen di xamal ni ñi ngi fii ci Evenprod Média, ci émission bu mag bi nga xamante ni nii mooy Suñu Biir. Suñu Biir nag li mu ëmb dafa bari, moo tax ma ne leen lu Yàlla na mu war na, lu mu mottali daa jot, te lu jot yomb. Tey la jot fii ci Evenprod Média. Ma bëgg nag nit ñëpp di ko kar, ndax dina am chaque semaine. Ma koy feggoog nag sama ñaari chroniqueuse, mais nag kenn ki moom damaa xaw a dépassé. Ah, may feggoog Caane nag ci sama loxo càmmoñ, di la wax ni la nga nuyu àdduna, nga wax ak waa àdduna.
Waaw, asalaamaaleykum. Comme ni ko sama mag ji waxee rek, Adja Daara mu baax mi, tubaarkàlla, di nuyu ñëpp tey ziar ñëpp, di ziar képp koo xam ne waxtu wi yaa ngi ànd ak ñun ci émission bu mag bi, tubaarkàlla, muy Suñu Biir. Suñu Biir di nous dans nous rek, du dëgg?
Mi ngi noonu.
Bu ngeen déggee tur bi nag, xam ne on va parler de tout. Fii lu ne dinañ ko fi waxtaanee, dinañ waxtaanee li ne ci biir kër yi, waaye dinañ waxtaanee li nga xamante ni moo nekk ci biir société yi. Ñu di ci ànd ak Evenprod Média, tubaarkàlla. Waaye nag yaa ngi présenté, mais gisoo keneen.
Waa, bi ngi noonu nag.
Man nga gis fi mu ne.
Waa, nañ taaxalu tuuti ndax tur dafay wuyu boroom. Suñu Biir boo ko déggee tey nag, sama naataango bi dama bëggoon ñu waxtaanee li nga xamante ne nii nag lu am solo la, muy jom.
Wax nga lu am solo.
Ndax jom nag li mu ëmb dafa bari. Ndax boo nee jom danga naan ngor, boo nee ngor boo gersoo danga naan ful la. Te ñett yi bu dañee ci nit dara desatu ci.
Dara desatu ca,
Ma fàttali la ni la lépp rek ci Evenprod lay xewee, Evenprod Média, parce que du def lu dul lu am solo, ndax bañul ku ko mag ci réew mi, bañul ku ko njëkk a juddu, mais ci réew mi la bëggul ku ko ëpple dara. Loolu moo tax ñu bëgg a waxtaanee ngor.
Maa la wax Maa la wax.
Ñu bëgg a waxtaanee jom.
Ñu bëgg a waxtaane jom.
Ñu bëgg a waxtaanee ful la, ndax jom nag li mu ëmb, Caane, dafa bari.
Moo ngi noonu. Dafa bari.
Parce que
Dafa bari.
Wuy tanta, tey coono gi ma àndal, borom oto bi de ca rond-point ba la ma wàcce, ma wàcc wër oto ba sonn, awma lu ma indi, voiture laa mujjee jël.
Basine Thiam, waxal nànk, ñu ngi direct.
Lan?
Àddunaa ngi lay xool, ñu ngi direct di.
Man dama
Waaye tante, gisuma fi caméra, ana ni?
Ah.
Baasi, jàllal nga toog.
Ay waay waay.
Jàllal nga toog rek. Yow say mbir nii rek lay mën a demee.
Baal leen ma de.
Wuyu Basine, foo nekkoon?
Caane, boo déggee ma naan jom yu mel nii moo tax.
Kaay may ma loxo.
Man maa lay may loxo, man maa lay may loxo. Man nga xam difficilement laa toog fi ma toog nii.
Tante, baax na, garaawul.
Du ma la faale sax.
Pressé pressé baaxul.
Basine.
Ah.
Nga may àdduna ñu déglu, nga noppi ndax ñu ngi direct.
Ah, kon coupé wuñ ba léegi.
Lu tax ñuy coupé? Ñëwal ci thème bi. Tey nag jom la ñuy waxtaan.
Aw ma lu may wax ak yow, man doo sama nawle.
Yow ba ñuy wax yow Yow xam nga ne thème bi tey am nga ci wàll.
Aw ma lu may wax ak yow laa la wax, doo sama nawle.
Yow ah.
Tanta recadré ko.
Naan tànta, topp dëkk bi naan tànta, ñun yëg nañ lu xew.
Asalaamaaleykum waa.
Askanu ngéwél moos ñam la ma leen xamaloon, kenn mosu see divorcé mbaa ngay tasaka fay.
Salaamaaleykum Sénégal, nuyu naa ñëpp.
Di nuyoo.
Waa, ñu ngi nii rek tante, fas yéene pëtëxal sàjji roof galañ. Dëgg neexul, émission bu mag bi Suñu Biir di xewee fan fii ci Evenprod Média. Tante, réew mi dina daanu de. Thème bi ma dégg tey ji, li ma ci war a wax kilo lay doon.
Basine, réew
ndax dama koo feesle.
Waaw, man dama am question pour yow.
Ah.
Da nga divorcé ak sa waa ji?
Waaw, mais sëy ak tasa ànd, tante.
Ah, bokkul ci jom de.
Bokk ci jom. Waaye yow yaa ngi sëy sa jëkkër di la pesu doq ak lu ne mu la koy def te yaa ngi toog.
Sëy tas moom bokk ci jom ak ngor. Man nag Pesu doq, man sama waajee kalandoom bële am jàmm ju bari, bu ñëwee wàll ma jàmm ji nga naan maan kii.
Waa, léegi ngeen déglu.
Waaw.
Parce que ku bëgg a wax nit dara mu dugg ci boppam, day fekk mu jiitu ci yow. Bu ñuy wax jom, lii moo tax. Bu ñuy wax jom, lii moo tax. Nit dafay am jomm jomm, ndax àdduna boo dee seet li ngay jomm day mel ni li ngay ragal. Te nit bu amee jomm jomm rek, ça veut dire que am na lépp ci àdduna. Ma bëgg ngeen am jomm jomm, ñu toogee ko fii ci plateau bi, mën a waxtaan ak àdduna, àdduna dégguñu. Ñuy waxtaan ci thème bu am solo muy jom. Parce que damaa yaakaar ni àdduna ak lu mën a xew ci àdduna ak lu mën a am ci àdduna, jom moo lay génne ci lu bari.
Wallaay.
Dëgg la.
Ndax jom da nga ciy toftal ngor. Te wéet gore, wéttaliku gore.
Dëgg la.
Boo amee jomm jomm day mel ni li ngay ragal. Am jom nag mooy tax ngay mucc ci lu bari liy xew ci jamono bii.
Ah, surtout ak fi jamono toll.
Ndax di nga rus a def luñ lay xeebe, di nga rus a wax liñ lay xeebe, comme yow li nga def léegi Basine, sa moroom yépp teew, nga war a wax àdduna, nga yéex.
Nga tardé.
Di nga ko rus a def.
Mais tante, damaa yor doom nag, yaa may comprendre, te faaw nga sangu koog yooyu, defar ay affaire, mënuma koo bàyyi noonu nag, du dëgg? Te awma ku ma jàppale kër ga, loolu dong la. Baal ma, maa ngi jéggal, dootul am.
Yàlla baax na. Ba tey ñu ñëw ci thème bi.
Ñoo ngi la koy jéggal. Ñëwal ci jom.
Da Adja Daaro. Tubaarkàlla, ñu wax ci jom comme li nga wax rek, li mu ëmb bari na.
Dëgg la.
Jom déjà dañuy wax ne bu xasee ne ci yow à bas âge, day tax sax sa yoon gën a leer.
Dëgg la.
Maanaam xam nga boo waxee ci jom da ngay wax ci jomb jomb. Da ciy baax sax boo nekkee xale nga xam sa bopp, xam fi nga bokk. Xam ne man lii jomb naa ko. Lii dama koo war a def wala lii waruma ko def. Dina tax nga mën a xam yow ci li nga war a jaar. Li ñuy wax rek la plupart du temps, looy bañ ku la ca fekk nga rus, ñu fekke ak ñu wuute bu ko def. Ndax li ñuy wax rek, lépp lu ñuy nëbb rek baaxul. Ba tax na jom boo ko amee dina la mën a gunge, nga xam ne yow lii moo la war wala lii waru la. Jom dina tax nga war a mën a xam aussi que ne da nga war a teel a aawu say parents, da nga war a teel a góorgóorlu, ñafe sa life. Yooyu yëpp jom moo koy def ci nit. Xam ne dafa war a am foo war a teg sa tànk, dafa war a am loo war a wuutu ci kër gi, ci famille bi. Ah, kon yaakaar naa jom bu ko nit ñàkkee, ñàkk na lépp. Waaw, parce que boo amee jom rek am jomb jomb. Waaw, boo amee jom doo bëgg ku la jiiñ, doo bëgg ku la taaj teesante. Te yow daa Adja Daaro, xam nga ne réew mi fi mu ne mbirum la ñu taaj teesante suñu nawle yi, weerante, taajante, teesante, génne vocal yi, génne vidéo yi. Yaa ma waxoon lii ba nga xuloo weeg diw, vocal bii nga ma yónnee woon. Fi mu ne réseau bi looloo fi am di. Réew mi bañ nañ ko ba fi mu ne ku mën a tëdd nelaw te sa vocal newul ci sa morom, foo tëdd nelaw di. Ndax dañuy xaar nga joteeg sa nawle lu ndaw rek ñu génne sa vocal.
La yàq yàq.
Waaw, ku am jom nag di nga téye sa làmmiñ, wàññi vocal yi ñuy vocalante. Nañ waxante dëgg.
Lépp la ñu war a wàññi.
Waaw, mi ngi noonu, am na solo, am na solo Basine, parce que li mu wax tamit dëgg la, parce que nee na nit dafay am jomb jomb. Li nga jomb Basine dafay mel ni li ngay ragal.
Dëgg la.
Loolu dafa leer tante, jom boo ko ñàkkee ñàkk nga lépp. Mooy rasu. Dëgg neexul. Gis nga nit, jom dañ la koy mooñaale, jom ci deret la ne. Ñun nag dañ di géwal, dëkk nag ci famille bu rëy. Ñun boo juddee pirip, buñ tiflee sa nopp laa la wax, ci jour boobu lañ lay mooñaaleeg jom. Ne la dangaa war a am jom ndax sa famille bu mag nga bokk. Ku ni géwal xam kook jom ak fulla ak fayda. Te jom tànte boo ko xësee ba ñàkk, ñàkk nga lépp. Ñàkk jom weesuwul di def lu ñuy tere. Ñàkk jom weesuwul di teg sa tànk fu neexul say mbokk wala say ndey wala sa baay. Man moom wax dëgg fa Yàlla, man jom moom dama ko mooñ, dama koo téye nii, dama am jom.
Danga am jom.
Yàlla suturaal ma.
Waaw, jom da nga koo téye Basine Thiam, dangaa am jom. Kàddu yi dégg nañ ko, mais Yàlla na nga ko jëfee. Am jom mi ngi dooree ci, ndax wax ji rafet na, mais am jom mi ngi dooree ci nga xam fi nga juddoo.
C'est très important.
Xam ñaar ñi la jur. Xam ki nga doon.
Dëgg la
ba pare door a xam fi nga bëgg a dem. Loolu mooy nit ku am jom. Parce que nit bu xamee ñaar ñi ko jur, dina bari lu bari loo xamante ni nii dina rus ñu fekk ko ca. Bu xamee fi mu juddoo, dina war a xam li muy def ak li muy bàyyi. Bu xamee fi mu commencé ak fi mu bëgg a yegg, loolu mooy àdduna. Loolu mooy àdduna. Te defe naa loolu lépp nag mi ngi ëmb ci jom, parce que boo dee xool li xew ci jamono bi léegi, dafa doy waar.
Dëgg la.
Mooy que nit ñi dañuy sóor seen bopp ba seen jom da leen di réer. Sóor seen bopp ba bu dara daanoo ci seen kaw ñu weeru, fekk ni am na loo xam ne waroon nañoo xalaat avant loolu.
Dëgg la.
Ñu door koo def. Soo dee xool natt yi di xew ci réew mi. Bis bu ne ñu jël nit di ko dugal fenn.
Insister foofu.
Waaw, natt yi di xew ci réew mi.
Foofu, foofu teg fa baaraam moom.
Am jom mi ngi toll ci wax ak sa nawle, wax ji bu dañee yomal xiyaam la.
Dëgg la.
Nit ku am jom noonu lay mel. Parce que dama ne la jom, ngor, fulla dañoo toftaloo muy ñu bokk ndey ak baay te kenn mënu leen a tàqale. Ndax soo nee jom rek da ngay jël ngor, jël fulla. Te defe naa nit ki su amee jom am na jomb jomb.
Dëgg la.
Su amee ngor dina bari loo xamante ni nii, lu bari loo xamante ni nii du bëgg àdduna fekk ko ca. Yaa ngi may dégg? Su amee fulla du bëgg benn nawleem bu ko yab.
Ko yab, dëgg la de.
Léegi nag ñàkk bëgg ku la yab mi ngi toll ci loo wax ak sa nawle muy dëgg, nga wéet gore.
Waaw Adja Daaro, da ngay xool sax ñi nga xam ne ñoo jël seen xaalis di ko jox ñu yor tontine. Waa ñoom jom ji ñu fees, gis nga ka Sénégal boo xoolee jigéen ñi léegi ñëpp am jom, la majeure partie. Ku ci nekk yaa ngi xool looy entreprendre pour mën see génn. Mais léegi da ngay jël dara nekk ci di bay sa waar, xam nga bëgg am dara, jël sa xaalis jox ko Ndey Njaay, Ndey Njaay lekk natt bi. Lekk natt bi daw ak moom. Da ngay xool lu mel noonu. Moo tax jom ji xale yi di am bay liggéey, di jël seen xaalis di ko dajale di la ko jox. Yow war ngaa mën a am jom ju toll ni dajalewaat seen xaalis teg ko seen loxo, nañu waxante dëgg.
Mais Thiané, dama lay dog foofu. Des fois nit sóob nattam. Comme exemple bi nga joxe. Par exemple man ma sóob sama natt. Boot la, boot sama tànta.
Yow tey nga natt, suba doo natt. Kii tey mu natt, suba du natt. Boo teggee ba pare lekk sa xaalis, toogaalee xaalis.
Waaw, yooyoo ngi si.
Waaw, yooyu nag mooy indi problème yu bari.
C'est vrai, yooyoo ngi si.
Léegi baax.
Loolu man damaa jàpp ni si ñàkk jom la bokk, ndax mënoo tënk sa tënk ñu ni carrément dañoo organiser natt carrément bis sàngam, par exemple le 10 nattal, le 10 ku nattul joxe alamaan. Léegi yow le 10 passé na, le 15 di dem, ñu ñëwaat ba le 10 ñëwaat nattoo, doo pénaliser ki yor borom natt bi. Léegi keneen ki war a teggi toog di la xaar, léegi kooku ne diw de moo lekk sama xaalis, diiñ na ko borom natt bi. Nañ waxante dëgg, loolooy problème bi.
Sos natt yi gënul nga yaakaar, Adja Daaro?
Bu jaar doom xumbal ñag du booy.
Dëgg la.
Nga defe ni tamit loolu lépp xam sa bopp gënu ko. Ngeen defe ni tamit ñeetaate bi ñuy ñeetaate, diw am na lii, fu ma jaar am ko, diw am na oto bu rafet, fu ma jaar am ko, diw maa ko jiitu ci liggéey bii kat, mais am na dara, fu ma jaar am ko.
Am ko.
Du dugal nit ñi ci ñàkk jom ba ñuy def loo xamante ni mënuñu ko wala attanuñ ko.
Doy na waar, néew ma la déet.
Aca ñëw leen.
Da leen ciy dugal de.
Loolu kan dëgg la moom, tante, li nga wax.
Tegaate bët ak yaafus.
Gis nga, Loolu yëpp tegaate bët la, wax nga ko. Gis nga nit, lu nit am sa yoon nekku ci nit nu mu am na, xamoo nan la def ba am ko. Yow amal jom, liggéey, am sa ngor ak sa fula ak sa fayda ak sa ñaq ba am loolu mu am. Xam ne boo ko amee, bis boo ci toogee tiim ko di dawal, di nga xam ne lii sama jom moo ma ko may.
Moo ma ko may, dëgg la.
Ci jom la bokk.
Dëgg la.
Mooy nga tabax sa kër ba mu jekk, toog si. Boo toogee yow ba tiim plafond, di nga ni kii kat sama jom maa liggéey ba defaral ko sama bopp. Loolu da.
Léegi ñu ñëwaat ci beneen point aussi, comme ñu ngi wax ci nit dangaa war a Waaw, ñëwal.
Ma ñëw. parce Que caane nit des fois doo ko gis mu am dara ba pare wéet waxtaan ak boppam, xam ne lii ameewu ko ci amin bu lew, ba fu mu wéet moom day toog am gàcce.
Waaw, conscience am du tranquille.
Waaw.
La plupart du temps loolooy dal suñu génération ak suñuy rakk yu bari. Léeg-léeg nga gis ci ku jël greffage bu cher teg ci boppam, te bu seetoo bëgg a jooy. Léeg-léeg nga gis événement jot, nit sol mbub mu cher, bu seetoo bëgg a jooy, parce que xam na ne amin ba rafetul. Amin ba rafetul. Mooy li may wax rek, éducation de base bi c'est très important. Xale yi faaw ñu def ci ñoom doylu.
Ak jom bi.
Doylu da xale da nga war a teel a def ci moom doylu. Mu xam ne lu mu amul da koo war a muñ. Mu xam ne lépp loo xam ne amu ko da koo war a muñ. Waaye comme on parle de ñàkk jom, am na lu xew ci réew mi fan yi.
Lu xewaat?
Toog sa kër, tànn sa 10 personnes, ku ne nga ne ko tuyee laa, bu ne lee maa ngi, nga ne ko may ma 1000, di ko dajale daara, di ko dajale baasin, di ko dajale.
Xew na.
Tànn sa 10 personnes, kii 10 000, kii 5000, maanaam tëdd ci sa kaw lal, nit ñi xëy liggéeyi ba wàcc.
Loolu mooy toog muy dox.
Nga jaaxaan ta ciblé sa 10 personnes, kii nga ñaan ko 10 000, kii nga ñaan ko 5000, ñi naan sama courant, ñi naan ruy bi, ñi naan caakiri geeg sama doom jeeg bëñ beeg lu ne.
Benn message la ñuy def.
Benn guddi mën nañ see récolter benn 100 000 francs. Ñàkk jom gu bees tàq googu moo am ci réew mi. Benn guddi mën nañ cee récolter 100 000 francs, bu ñu xëyee nelawaat ba mu naaj.
Xëyaat xoolaat beneen liste.
Xëyaat xoolaat beneen liste, ñaanaat leen muy journée.
Léegi ñooñu loo leen di wax? ñi nga xamante ni nii.
Dañoo ñàkk
Loolu moom rasu bu dagg la.
Waaw, parce que ñi nga xamante ni nii jomm ñoo ñaan seen nawle bu xëy di liggéeyi.
Waaw.
Ñi nga xamante ni nii jomm ñoo tàllal loxo, ndax defe naa ni ñaan dafa metti.
Tàllal loxo.
Suñ la mayee da ngay rus, suñ la gàntoo da ngay rus. Kon ki am jom te am lu muy jomm war naa mën a takk li ndiggam dem liggéeyi, ndax man je me suis dit que kuy dawal vélo sax, soo góorgóorloo da nga cee war a jël pay. Kon bul toog sab nawle nga koy ñaan à chaque fois, parce que des fois nit may nit ba pare jéppi ko jéppi boo xamante ni nii aussi su ko lekkee dina am lu mu ko jariñ. Léegi loolu tam lan nga, parce que takk sa ndigg liggéey, parce que dañ ne ñaari loxooy takk tubéy, ñaari loxooy takk sër, te góor baax na, jigéen baax na, ndax foo daan dem fekk fa góor mu toog, léegi boo xëyee fajar fekk fa jigéen mu toog.
Mooy takk sër.
Kon donc liggéey dafa xew, am jom takk sa ndigg dafa xew, mais am jom it mi ngi lalu ba tey.
Am jom
Basin ma laaj leen ci lii, ngeen tontu ma ci, ñu laayante ci biir. Parce que boo dee gis lii di xew ci jamono bi fi mu toll, jamono bi jaxasoo ba kenn xàmmeetul kenn, nit ñi amatuñu worma, sutura si dem na, nit ñi xamatuñu fu ñuy taxaw, weeru nañu, sàggi nañu sag yi.
Tasaaroo.
Te loolu lépp mooy bëgg dara ba sàggi sa sag moo koy waral. Est-ce que loolu bokk na ci jom, bokk na ci fulla ak ngor?
Bokk ci loolu kay, bokk ci. Nañ waxante dëgg, mooy li ñuy wax sànq rek, mooy doylu gi nga xam ne moom la nit ñi war a am, parce que nit ku ne dangaa war a am looy jomb. Gis nga lépp loo xamante ne liggéey da koy maye, bu dee yow patoo làggewoo, yaa ngi ak say cër, yaa ngi ak sa xel, dara empêché wu la, lépp lu liggéey di maye war ngaa mën a rusa tàllal sa loxo di ko ñaan.
Dëgg la.
Nit da ngay am jom.
Mais dafa am ñoo xam dañoo am facilité wu maanaam dugg ci lu ñu warta dugg am fa. Man daal, je pense que dañoo bëgg lu yomb daal. Wax dëgg Yàlla, dañoo bëgg lu yomb ba pare dañu yàkkamti. Léegi nit yi nangootuñu ramper, maanaam jaar ci lii, jóge ci lii, jaar ci leneen, jóge ci lii, am benn parcours bu méttee méttee méttee, jaar fu méttee méttee méttee, door a toog bànneexu. Ndax fii képp koo gis di ko ñee, am na fu mu jaar. Kum ci mënti doon, commencé nga ci ay mbir yoo xamante ni c'était pas évident, mais toog nga fa, muñ nga, gëm nga ko ba mu neex, nga toog bànneexu. Léegi nag keneen ki la gis bëgg a mel comme yow, moom aussi dafa war a ramper, jéem a xool mu jaar fi nga jaar. Mais dañuy yàkkamti, dañuy bëgg lu présent léegi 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 mu baax léegi léegi. Ba pare dañuy xeeb liggéey, dañuy xeeb yenn revenu yi. Maanaam tey ji da ngay gis koo xam ne buñ ko newoon tey ji ñëwal xëy fii journée 500 la, xeeb nañ loolu. Dañuy xeeb yenn revenu yu sew sewaan yi, te yooyu petit à petit mooy indi lu rëy, petit à petit mooy indi lu mag. Léegi nag su fekkee da ngay xeeb li la mën a jox journée 100, nga bëgg lu la mën a jox journée million tey, boo moytul nga def loo warta def, mbaa nga dugg ci loo warta dugg, bu fekkee maîtriser woo wala fi nga ko bëgg a jaarale baaxul. Moo tax il faut être très patient dans la vie, c'est très important.
Loolu dama ko jàppee Bëgg vie bu rakkin cak rek.
Nànk nànk. Waaw.
Ndax boo bëggee yàqam sa àddina tey jii, nga gis kii comme ni nga ko waxee.
Belle vie.
Belle vie.
Xale yi bëgg nañ belle vie.
Mais dëkk bi liggéey lépp am na. Tante, man bu ma doxee ba gis nit bu taxaw ci mbedd mi, tali bi, di jaay ndox, dama naan xolal yi ak naaj bi ni mu tàngee, mais jomam moo ko fa dëj.
Jomam ko fa dëj de.
Loolu ci jom la bokk. Tey jii mën naa am sama 500 francs, man Basine, jënd sama benn sachet ndox, 400 la lañ ma koy jaay en gros. Glace ma jënd benn, toj ko, seddal ko ba mu sedd, taxaw. Loolu boo ko commencé am si sa jom ak sa fula, fii ak weer di nga am loo denc. Loo xam ne Waaw, mais nag xeeb liggéey moo baaxut.
Moom la nit yi xeeb nag, moom laa. Yow gis nga, damay bañ a tudd benn xeet wala dara muy xaw a ñaaw, mais est-ce que gis nga maanaam yi nga xamante ne dañ koy jaay ci mbedd yëpp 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 yëpp, du ñu ay Sénégalais ñoo koy jaay de. Café yeeg, ndox yeeg, gerte yeeg, banaana yeeg, koko yi boo daan buñ daan dem fee, koko yeeg yooyu noonu yëpp, ñi koy jaay du ñu ay Sénégalais. Parce que ñun suñu ndaw yi, li ñuy xeeb, ñoom xeebuñu ko. Te buñ ci yàggee tuuti tedd, gis seen bopp.
Macha Allah, buñ demee
Liggéey yi ñuy xeeb, waaw, loolu lañ war a bàyyi.
Waaw, li ngeen wax, li ngeen wax, xam naa ni ku ko déglu di nga xam ni jom mooy base loo gis ci àdduna. Jom, ngor, fulla, ma dikkaat ci, mooy base loo gis ci àdduna. May amaat feneen foo xamante ni nii aussi dama fay ñëw, muy que ñaari xarit yuy ànd wala ñetti xarit yuy ànd, ndax foo gis àndu jigéen di nga ci xalaat ni bu fekkee ñett nañ, dina am ñaar ñoo xam ne ñoo ci gën a xaritoo, mais dina am kenn koo xamante ni moo nekk ci seen diggante di ruube, wala dina am kenn koo xam ne mooy nangu tout le temps que ni moo suufe, que dañ ko war di dimbali saa su ne, dañ ko war di jox, bu ñu jëndee bodi jëndal ko bodi, bu ñu jëndee daal jëndal ko daal, bu ñu jëndee yére jëndal ko yére. Te loolu bokkul ci jom.
Bokkul ci jom.
Bokkul ci jom. Wala nga gis xale yu jigéen yoo xamante ne nii ñoom seen mbir yépp xale yu góor yi la. Bis bu ne ñu toroxal fi xale bu jigéen ci internet bi, bis bu ne ñu weer fi xale bu jigéen ci internet bi, suñu sàggeeku, suñu sutura dañ. Te loolu lépp ci ñàkk am jom boo xam ne di nga xalaat, parce que boo demee ba say yëf génn ci biti, wala nga dem ba Yàlla namm laa weer, wala nga dem ba say audio génn, li ngay njëkk a xalaat mooy da ngay xalaat sa yaay, da ngay xalaat sa papa, da ngay xalaat sa ay mbokk. Mais lu tax jom jooju nga xalaatoo ko woon? Bu fekkee nit ku bari jom nga, lu tax xalaatoo ko woon bien avant ngay def loolu? Parce que nit yi dañoo war di xalaat laata ñuy jëf. Caane, loolu lan nga ci
C'est très important. Waaw, mooy li nga wax rek. Àddina moom, yaakaar naa ne comme li ñuy wax rek, nit bu ne da nga am looy sóor. Wax naa ko sànq sama biir yi wax. Man damay faral di wax ne lépp loo xamante ne bu ma ci sama waajur fekkee ma rus, bu fekkee ak bu wuutee du ma ko def. C'est très important. Nit da ngay am looy jomb, am looy sóor, am looy sédd. Xam ne yow da nga am famille, am ay mbokk, te bu dara ne woon kirtim dal ci sa kaw, boo moytuwul sax du mett, boo moytuwul sax du metti ci yow, mais ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay sës, ci ñoom lay gën a mettee. Donc fii amul dara luñ fi yàkkamti. Wax dëgg Yàlla, nañu def nànk rek, nànk nànk. Man su may wax damay joxoñ carrément xale jigéen ñi, parce que boo gisee tey ji kuñ ne génne nañ liiwam, cëram wala nangam, jigéen lay doon. Boo gisee audio boo xamante ne génn na teesante, jigéen lay doon. Kon nañu am jom, nañu am jom te bañ a teg kenn bët. Bu leen teg kenn bët. Fii amul dara loo xamante ne dafa xëy sotti. La plupart du temps li ngeen di teg bët, xamoo leen amin ba nu mu demee, xamoo leen toogaay ba nu mu demee, xamoo leen sax la personne comment elle fait ba nekk ci niveau de vie bi. Donc amul ay teg bët, am leen seen jom, jàng bu jàng jotee, jéem a xool loo leen jàpp bu jotee, bu liggéey jotee ngeen liggéey, tempo tempo, nànk-nànk.
Te toog fi ngeen war a toog, am loo leen di sóor, am loo leen di jom, surtout bu fekkente ne da ngeen a bokk ci famille boo xam ne ña fa ne ñëpp a am jom. Te yaakaar naa Sénégal amul famille bu ñàkk jom.
Déedéet.
Ñëpp a am jom, ñëpp a doon ay doomu gor. Koo wax mu tàpp dënnam, man gor laa, buñ ma jamee dara tey naaj, nañ ko jëfee.
Dëgg la.
Nañ ko jëfee bu ñu wéetee ak bu ñu wéttalikoo. C'est très important.
Kon Bassine, Wéet gore, Wéttaliku gore mooy wàllu gor ci kaw suuf, mooy da ngay wéet nga gore, nga wéttaliku nga gore.
Solo. Wéttaliku gore.
Mais Bassine, ci lan ngay wax xale yu jigéen yi? Parce que xale yu jigéen yi tamit, bis bu ne nga gis nit déraper fi, jooy fi, génn ci internet bi, baalu ak jéggulu, suba sa morom defaat lu ni mel te xamul ni loolu mi ngi koy xaar. Te loolu yëpp defe naa dafa ëmb jom.
Jom.
Waaw, sóor say waajur.
C'est très important.
Waaw.
Waaye tanta, comme li nga wax sax ci wàllu ànd, yaa ngi koy wax léegi, nit mën nga ànd ak nit, ngeen di ànd ànd bu rafet. Nga am ci moom confiance, nga xam ni ngi ànd ngeen des années. Tey jii ak jom li nga am jom, tey bu may ànd ak caane mi, mu xam ni man sama, ma xam ne sama xarit la, sama lépp la, ñooy fanaanandoo, def nañ lu ne ci àddina. Damay am confiance ci yow caane.
Si.
Mën naa wax ak yow loo xam ni man damay naan lii kenn du koy xam ci àddina, man loolu laa
En général, est-ce que xam nga ni genre amitié yooyu, buñ la yàqee dootoo baax.
Waaw, moom laa la wax
Ki ngay àndal chaque jour di yendoog moom, lu wax ci yow ñu gëm ko.
Loolu laa la wax. Nit nga ànd ak nit, yéen ñaar ngeen di ànd ànd bu rafet. Comme ñett ñi nga wax sànq, kenn ki mi ngi ci wet gi. Yéenay àndandoo, lépp li ngeen def yéen a koy defante. Tey mën naa ñëw ak yow caane, ma wax ak yow loo xam ne kenn du ko du mënul di dañ ci àddina, damay yaakaar lii mënul génn ci àddina. Yow bés jot nga tas samay audio.
Waaw.
Mënumaa wax ci yow, wax ci sama tante mi, ne la bu ko kenn yëg.
Bu ko kenn yëg.
Wala ma wax ak yow wax joo xam ne yow mii nga wax ak man, nga audio ak man, ma téye loolu yëpp du ke tante nit am nga jom Jom boo jom ñu ko ñàkk bariwuñ man.
Wunte la. Nday, xam nga man tout le temps lan laay wax, man tout le temps ce que je me demande mooy à quel moment la nit di ànd ak nitam te di ci sóoraale réeroo ëllëg ba jàpp ne lii dama ko war a denc. À quel moment? Man je man comprendre
ànd yoo xam ne doo xalaat mu jeex, danga naan lii nii Yàlla da koy dëgëral.
Waaw, mais léegi ki ngay àndal, man je me demande à quel moment lay toog di xalaat ne Bassine mii kat, vocal bi li mu fi wax nii Adja Daaro du ñàkk mu servir ma ëllëg. Nan ngay àndeek nit nga ne da nga ko bëgg, nga ne da nga ko bëgg Yéen ñaar vous êtes des meilleurs amis, da ngeen a wóolunte, mais vocal bi nga xam ne Bassine wax na ko Adja Daaro, bu ma ko dencee, bu ëllëgee bés bu ma réeroowee ak Bassine, mën na ma kaa utiliser.
Loolu mooy ñàkk jom. Loolu nag ñàkk jom la. Dégg nga. Caane.
Loolu mooy ànd yu sincère.
Mais ñàkk jom weesuwul ngay xalaat bés jot ngeen réeroo.
Bés jot nga xuloog nit.
Ñu dellu si Ñu dellu si, parce que loolu soo ko dee xool, mi ngi jub ci ànd bu ñàkk a sincère.
Waxante dëgg.
Waaw, ànd bu tëj.
Mooy que ñi ànd dafa am dara lu ko lal, mooy intérêt. Ndax intérêt moom moo toj réew mi. Parce que dit bu demee, Bassine bu demee bay ànd ak caane, su waxtaanee ak caane mi ngi xalaat naa denc audio bi pour suba bu ñu xuloo ànd ba sincère, parce que yaa ngi sóoraale xuloo. Ànd ba sincère ndax yaa ngi sóoraale xuloo. Soo demee bay ànd ak caane di xalaat ni suba war ngeen a ba mën a bàyyante, ànd ba sincère te am na lu ko lal loo xamante ne nii moo nekk ci biir. Parce que man, pour man, nit ku am jom war naa rus nawleem di ko taaj te du mën a tontu. Benn nit bu am jom, lu muy def war na cee xalaat li jiitu ci àdduna muy ñaari waajur. Nit bu am jom, am ngor, am fulla, ma toftal ko ci ndax ñoo bokk yoon. Lu muy def ci àdduna war naa mën a xalaat ni ah, man de doomu nit ku baax laa te am naa jomm jomm. Nee naa la sànq, li nga jomm dafay mel ni li ngay ragal. Bu dee nit nga, nit nag nite dof xamul dara.
Waaw, duñu tirer leçon.
Waaw, nit nite.
Ku ñàkk jom du tirer leçon ci benn situation.
xamul dara. Parce que am na yoo xamante ni ma ñëw, am na yoo xamante ni nii mi ngi xew ci réew mi nii actuellement. Li xew ci réew mi nag dañuy laal fii rek parce que fii mooy Evenprod Média.
Maa la wax li.
Li xew ci réew mi rek dañ koy waxtaane fii.
Lépp dinañ ko Incha Allah.
Mais tey nag ginnaaw temu jom la ñu indi, dañ ciy waxtaan ba tey. Mooy li xew ci réew mi actuellement. Muy ko réew mi jaxasoo na. Te safaanoo na. Te ñi nga xamante ni ñoo nekk ndungu siin yépp, koo ci wax yaayam may xalaat. Dañoo war di xalaat yaay yi bala ñoo jëf.
C'est très
Dañoo war di xalaat papa yi bala ñoo jëf.
Dëgg la de.
Parce que boo xësee ba dugg ci tooxi doona boo xamante ni mënatoo cee génn tamit, yow yaay dem tëdd ji fële.
Waaye
Mais sa yaay mooy souffrir. Sa yaay moo bu fekkee ne ndey ju am jom, ju am lu muy bañ nga am, moom xañ nga ko àdduna. Te defe naa doom war naa épargner ndeyam loolu.
Dëgg la.
Kon donc li ñuy dem ba ci dernier moment ñuy xalaat suñu yaay yi, est-ce que du woon rafet ñu mënoon ko njëkkee?
Ñu teel leen xalaat.
Est-ce que du woon rafet bala ñoo def dara?
Mais Adja Daro, da ngay gis doom joo xam ne maanaam li mu teg yaayam ba bay xalaat yaayam, comme li nga wax rek, da ngay dem fekk xale yoo xam ne bu leen yoon tegee loxo, dañ naan sama yaay yi, sama yaay yi. Mais après ñoom ils vont refaire les mêmes erreurs. Maanaam xale yooyu, loolu ñu teg seen yaay noonu, dinañ leen ko tegaat, tegaat leen ko, tegaat leen ko, tegaat leen ko. Loolu bokkul ci jom.
Lu ko waral ñoo lan moo waral, lan moo waral ñu leen koy teg?
Mooy li ma wax Mais dañ ñàkk jom. Man je me dis que ñàkk jom la ak du ñu tirer leçon.
Am na lu ko lal aussi. Li waral jëf jooju di ñaaw ba pare muy ñëwaat à chaque fois. Defuñu ko ci neen wala pour simple plaisir, mais am na lu ko jiital, muy xaalis, te nanguwuñoo liggéey.
Waaw, loolu mooy ñàkk jom gi. Xam nga argent facile nag ci lu ne la lay dugal.
Loolu yëpp ci ñàkk jom la.
Mooy ñàkk jom gi rek.
Ndax tey jii man mënumaa teg sama yaay naqar.
Waaw.
Ba sama yaay jooy ko fu ne. Man may toog naan sama yaay ay waay tey sama yaay du nelaw.
Ba pare defaat ko.
Nga xëyaat ba Yàlla génne la ci situation yooyu, nga ñëwaat def même chose. Nañ waxante dëgg. Sa yaay di deew ak naqar. Mère yu bari fi mu toll nii feebar nañ, seen doom yee leen ko teg.
Dëgg la de.
Doom bu ñàkk jom, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu laay ñaan.
Dëgg la.
Ndax mais xam nga ndey yi tamit sonn nañ, wax dëgg fa Yàlla. Da ngay gis ñaxtu gi yaay yi di ñaxtu.
Dañoo sonn de.
Mais mënuñu di wax fépp.
Dañoo sonn de. Te Te teraanga ji ñu leen war a mën a defal mooy li may wax chaque jour, yemul rek ci yëkkati alal jox leen ak yóbbu leen màkk ak tabaxal leen kër.
Mënuñu di wax fépp.
Loolu yëpp neex na, mais ndey dañ koy noppal.
Jeex na.
Ndey dañuy dalal xelam. Boo nekkee jigéen, fexe yem ci peggam, mu bañ laa wëri, bañ laa seeti, bañ a laaxaani ji, bañ laa jëli parce que dañ la ramasse. C'est très important.
Boo nekkee góor.
Boo nekkee góor, Boo nekkee góor nga régler sa bopp, génn ci tox meeg yeneen
jamono ji kenn xàmmeetul. Góor jigéen
Dëgg la de.
yeeg agression beeg def loo war ta def.
Ak lan? Demal ci biir.
Bàyyi ma bañ a xuus rek, waaye xam nañ li may wax. Yaa ngi dégg? Waajur boo amulee loo ko jox, dalalal xelam.
May ko jàmm.
Même boo amee loo ko jox sax, dalalal xelam. Mais waajur dañuy dalal xelam. Li gën a métti mooy waajur wu toog jékki fit wi ni tëf, wala moroomam yëpp di nelaw, moroomam yëpp tëdd 22 heures, mu toog di la xaar parce que booy ñëw da ngay tërëf.
Muy wëri doomam. Ndeysaan.
Mu toog di la xaar, du nelaw, du tëdd ci lal parce que sooy ñëw da ngay tërëf, wala sooy ñëw da ngay xeex, dañ lay indi, da ngay xeex ba groupe ba lay indi, wala booy ñëw dañ lay poñe ndax bor yooyu noonu. Man je pense que xale bu am jom, am lu muy jomb, am lu muy bañ, bés buy xoolee yaayam, yaayam rongañam wadd, te mu xam ne moom moo ko waddal, dootu ko waddal.
Dootu ko defati.
Dootu ko waddal.
Deret bu diis, c'est très important, tante. Man de wax dëgg Yàlla, am na lu bari loo xam ne jomm naa ko. Ndax sama deret a tax. Ndax boo waxee ngéwal gi la ñuy wax.
Dëgg la.
Ndax boo am na giir goo xam ne boo ci bokkee, par force lu baax nga war a def. Si lu leer nga war a dugg, looy dugg rek sa joma la fay duggal.
Moo am.
Man fu ma traversé rek jom laa fay demee.
Moo am.
Dëgg la, sama sëy bi Yàllaa weddi. Ku bëggoon sëy laa, mais Yàlla moo weddi. Te jom laa sëyee nag. Tante, ba may sëy yaa ma dëcc.
Adja Daaru nag, xoolal, dellool xale bi nag.
Déedéet, déglu ma.
Dellool kii ca sëyam ba.
Yaa ma dëj ne ma nday baasin, jigéen day ñàkk jom ci benn côté. Wax jooju yaa ma ko waxoon.
Sëy laa.
Booy sëy.
Sëy, waaw.
Faaw nga am benn côté boo xam ne danga ciy ñàkk jom. Foofu kase nga soxlaa sama ñàkk jom muy lan? Toog muñ. Bu la goro waxee loo xam ne war nga koo mën a lijjanti, ñàkkal jom nga jàkkaarloog moom baalu ko àq. Bu la jëkkër waxee loo xam ne war nga koo mën a lijjanti, dàggasante defanteeg moom, baalu ko àq. Njëkkee waxi nopp, lii yaa ma ko wax wala waxoo ma ko?
Maa la ko wax.
Moo tax nag côté boobu moom dama cee ñàkk jom.
Mais leneen li ci des yëpp?
Sama jom laa am ndax yaa ma yar.
Sa jom foo ci féete ci sëy bi?
Man sëy bi maa ngi ci nii, wax dëgg Yàlla, man moom ku ne gis na ni may sëyee. Ma am jëkkër ju baax. Wax dëgg Yàlla, maa ngi moslem la ma waxoon xale yi rek, waa lamb gi groupe. Nañu bàyyi sëy yi ñu jàpp ne yépp daa naqari, am nañu ne ci jàmm. Nañu waxante dëgg. Te man nag ki may sëyal, Yàlla boole na ma ak moom, li ñu am néew bariwul, bari na, bari na, bariwul, waaye ñu ngi ci jàmm. Ñun daal suñu kër neex na.
Waaye am na jomu liggéey.
Waaye yow kalandoo bi lay xëy war ba ngoon mu wàcc. Lu mu am jëndal ma dibi. Lu ma waxati.
Am na jomi liggéey.
Am na jomi liggéey, jom jaa ngi ci moom.
Ba tey Noonu benn liggéey ndaw.
Bu guddi jotee di nga ko gis sawet.
Waa.
Man problème boobu laa am, man bu guddi jotee du ma gis sama jëkkër.
Ah, loolu problème la.
Loolu tànn ku koy sëyaale.
Loolu problème la, loolu problème la. Ba tey jom a ngi noonu, ba tey jom a ngi noonu, parce que mu néew mu bari, nit dafa war a am jom. Ndax nee na jëkkëram clando la yor, ñépp di ko ci xeeb. Te teewul Waaw, te teewul.
Waaye lu mu am bokk ak man. Waaye lu mu am bokk ak man.
Teewul lu mu am.
Dañuy xeeb.
Wax dëgg Yàlla. Te dina ma déglu, xam na lu ma bëgg, xam na lu ma bëggul, xam na lu ma neex, xam na lu ma naqari, daf may déglu.
Teewul.
Macha Allah.
Maanaam man sama jëkkër daf may déglu. Su ma waxee, il retient.
Bu xamee ne lii neexuma, dina ko retenir ba bu ëllëgee mu jéem ko arranger, xool nu mu ko defaatee.
Góor bu am jom la.
Waaw, góor gu am jom la daal, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Te léegi bi nga fippoo dugg ci sëy bi ñu xeebal la ko, ba léegi yaa ngi am jomi toog.
Maa ngi baax, maa ngi toog, maa ngi baax.
Yow amal jomu toog rek.
Maa ngi toog, maa ngi baax.
Bu la dara jóge sa sëy, jële sa sëy.
Yaa ngi am jomu toog.
Maa ngi am jomi toog.
Waaw, Léegi kon loolu lan ngay conseiller jigéen ñi nga xamante ne nii dañoo dugg ci góor ñu xeebal leen ko?
moom it mu ngi am jomi di ma téye.
Jigéen ñi nga xamante ne nii dañoo fipp, parce que dafa am yoo xamante ni dañoo nuroo waaye bokkuñu.
Dëgg la.
Dañoo nuroo nga defee dañoo bokk yoon, te bu ñu demee ba ci yoon dañ naan nii. Mooy ki nga xamante ni dafa fippu ni dafay dugg ci sëy bi. Bu demee dafa war a am jomu toog. Jëkkër ji dafa war a am jomi yor ko. Ba tey loolu mi ngi casé wu ci jom.
Tey ko. Dëgg la. Waaw, man damay njëkkee déjà ci ñi nga xamante ne par exemple seen jëkkër financièrement demeewu fa noonu. Li may wax rek, gis nga tranquillité, tranquillité d'esprit ak neexaayu xol, maanaam fexe ba sa xol neex ci sa dund, lu ko waaye jëndee jar na ko. Boo demee bay tànn sa partenaire, tànn ko parce que da nga ko sentir ci sa biir xol, c'est très important. Xam nga tey jii dafa neexul nga dëkk ak nit nekk ci benn prison dorée, tu as tout ce que tu veux, mais sa xol neexul, loolu dara jaru ko. Man day caana li may dund laa leen di wax. Nekk ak ki nga bëgg, nga di ko xool xam ne yow kii da nga ko bëgg, moom mu di la xool nga xam ne kii daf maa bëgg, lu ko waay jëndee jar na ko. Mais day fekk aussi mu nekk koo xamante ni téye na la ni mu waree, respect, parce que bonheur tënkuwul rek ci yëkkati xaalis jox la. Ñun jigéen ñi, xam nga foo ñu dégg affection la ñuy demander. Ñun li ñuy demander bariwul. Ñun attention lañ bëgg, affection, ku ñu bëgg, du ñu chérir, du ñu déglu. Boo ko amee ci góor te xam ne bu amee dina bokk ak yow, ndax dañ ne kuy raam di la bokk, bu amee oto yóbbaale la. Yërmande bi moo am solo, le geste, c'est le geste qui compte. Xam nga tey ki am 5000 ñoo jox la 2500, jël 2500, bu ëllëgee bu amee million dina la jox 500 000, jël 500 000.
Loolu jom la.
Geste bi mooy compter, maanaam xool sa nit ki ngay nekkal muy sa jëkkër, amul loxoom jotul ginnaaw, mais gis nga yërmande ci jëmmam.
Ak respect.
Ak respect. Loolu boo ko amee te yow sa xol bëgg ki nga nekkal, toog fa. Mbëggeel dafa neex.
Dafa neex.
Toog fa.
Mais bu fekkee ku góor ki am jomu yor la.
Waaw, c'est très important.
Jom ji jom ji ba tey dafay daal
Jom ji ba léegi mi ngi ci biir jom. Tanta, thème yi ñu war a traité yépp ci suñu biir fii, jom mooy xalif bi. Ndax boo amee confiance ci nit, boo amul jom doo am confiance ci nit. Dëgg la wala déet? Moom laa la wax, dama ne la comme li nga wax ci affaire sëy, xeebaate gi.
Xeebaate.
Yooyu la ñu war a bàyyi, ndax góor bu am jom mooy importance bi. Yow ñaanal Yàlla ku am jom, ku la mën a téye.
Kese.
Tey jii yooyu yëpp deuxième la, ay dina ma defal lii wak dima bu ma soxlaa samay moroom am na lii wak am na laa, loolu bu lijjanti. Yow ñooñu say moroom am nañ tey ku leen defal ay millions te amuñu jàmm. Bu guddi jotee duñ nelaw, bu guddi jotee duñu gis seen jëkkër. Yow mi sa jëkkër defalul 100 francs, bu guddi jotee mi ngi sa wet.
Wallaay, ngeen ne ci jàmm.
Mu am jom, am ngor, lu mu am bokk kook yow.
Dëgg la.
Fu muy jëm yóbbu la, lu mu xam wax la. Loolu moo ëpp importance alal.
Wallaay, wallaay.
Respecté la nag, respect jox la respect boo xam ne sa ku la nar a tuutil mu taxaw, ku la nar a sa nu mu tuddati, doyadil mu taxaw ci kër gi ngay sëy.
Maa la wax.
Loolu moo ci am importance, ndax tey mën nga nekk di sëy, sa jëkkër ngeen déggoo macha Allah, mais problème boo fa am day taxawee na le bàyyi la ak problème waa kër gi du lijjanti. Mais tey jii gis nga jëkkër du am gor, am jom, jabaram du nangu ku ko doyadil ci kër gi. Ndax teewuma sama jabar kan ma kiiwuma, yoruma lu ma ko jox de, mais dama ko respect bii nii damaa bëgg ñu may ko ko ci kër gi ba mu jeex.
Dëgg la.
Sëy du alal, sëy du matériel, sëy du dara. Xam nga sëy lan la? Jom ak ngor. Nañu jàppalante.
Kese.
Man loolu laay wax. Boo amee góor bu baax, teel sa góor gi, teel ko de. Man loolu laa lay wax.
Ca moom de.
Loolu dëgg la, soo amee góor gu baax, boo amee góor gu baax nga téye. Mais tamit am na góor ñoo xamante ni nii ci kër gi, lu tax ñi nga xamante ni ñuy yab seeni jabar ba ku jug def ko mbalit pour bëgg koo këpp tamit, mooy jom ji moo fi nekkul.
Dëgg la.
Amuñu jom yi jox seen jabar dépense, amuñu jom yi jox seeni doom ndékki, amuñu jom yi tabaski wala korte jot ñu lijjanti ba fi seen doole yam ñu jox ko seen soxna. Dañu jël seen jabar duug ci seen yaay, bu ñu neexlee seeni sœur moo leen di dimbali. Yooyu góor lan nga leen di wax?
Waa, xanaa ñu jéem a changer nag, wax dëgg Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla dafa am loo xamante ne waroo nangu sax ku la ko defal. Maanaam y a des choses yoo xamante ni dafa war a nekk ci responsabilité wu la personne. Sénégal dañuy jàngal ñun bu jigéen ñi nan la ñuy sëyee bu ñu demee ci biir kër yi. Dañu koy teel a wax ay nii nga war a mel, nii nga war a mel. Mais il faut ñu jàngal góor ñi nan la ñuy téewee jabar. Il faut ñu xamal leen sens de la responsabilité.
Dëgg la.
Ndax ki nga xam ne daa bàyyi ndeyam, bàyyi baayam, ñu yëkkati ko may la ko, elle est sous ta responsabilité.
Yaa ko war a yor. Te wax dëgg Yàlla, on demande pas koo xam ne dafa riche daa yor, mais dafa am loo xam ne daaro c'est le minimum. Jabar da war nga koo mën a faj bu feebaree, war nga koo mën a jox mu lekk. Dañ waxante dëgg.
Mais am na ñoo xam ne ci seeni jigéen ak seen yaay rek lañ ko dañuy xëy, duñu xëy, duñu gont.
Waaw, lañ ko Waaw, léegi nag après loolu mooy indi sa jabar lu ne ñu koy teg ci biir kër gi, ndax ku ëmb sa sutura ëmb sa kersa. Tey jii bu dee yow sa jabar say mbokk ñoo la ko yoral, say mbokk ni ñuy amee accès ci sa jabar, sañ cee wax lu ne, sañ cee def lu ne, day sax mujjee ëpp, parce que nag yow yaa leen bàyyi ak sa jabar. Wax dëgg Yàlla ñu yoral la ko, kon bu leen neexee ñu am seen mot à dire ci sa jabar, ci lépp lu jëm ci moom, ci lu mu togg, ci lu mu toggul, ci nu mu ko doxalee, ci nu mu toggee, ci nu mu waxee tey, lan moo tax firiwul, lan moo tax nangamul, lan la tey daa dikkale.
Parce que dañ laa yoral.
Parce que dañ laa yoral nag, dañ laa yoral. Yow tu n'as rien à dire. Yow tey dépense bi tey ji bu ko sa jabar yoree du jëm ci yow ne la lu may togg de, joxe woo ko, lu tax mu la koy laaj? Du la ko laaj, day dem ci sa sœur njëkkee tey lu ñuy togg wala ci sa goro, parce que ñoo joxe seen dépense. Dafa am loo xamante ni c'est le minimum. Jigéen bu ñu la ko mayee, fexeel mu lekk, fexeel bu feebaree nga faj. Après day solu, chambre à coucher am na ko, appartement am na ko, yooyu yëpp ñëwagul, mais le minimum boog, maanaam li gën a ndaw, li gën a ndaw mooy na lekk na faju.
Na lekk na faju, jabar kenn du ko mat, dañ koy mën. Bassine Thiam, ci lan ngay wax loolu? Parce que sàmmkatu mbott moo xam ba cay soox, te xam naa ne ñi mën a kort amuñu mbaam.
Déedéet. Li mu wax dëgg la, jabar duñ ko nuñ ko waxee léegi, jabar dañ koy mën.
Dañ koy mën.
Te lépp si jom la lalu rek. Ndax góor moom boo ñàkkee jom bëgg a ñëw ne sa jabar lii takk naa jabar pare naa ci, loolu musiba la. Man Yàlla nañ ci Yàlla musal, mais nag am na góor ñoo xam ne moom am nañ jom te seen.
Mais am na ñoo xam ne dañ leen takkal yoral leen.
Waaw, mais loolooy musiba nag. Loolu musiba la. Ndax jigéen boo ko jëlee ci kër ndeyam ak kër baayam, bu ñëwee war nga koo yor, yiir ko,
sàmm.
Sàmm ko, dëkkal ko, dëkkoo ko. Lépp lu war ci moom nga def ko. Man loolu laa bëgg ci góor.
War nañ jàngal góor ñi sens de la responsabilité. Teel leen ko jàngal nag, c'est très important. Basine, teel a def ci ñoom jom.
Waaw, man loolu Xam nga man ci loolu yëpp si nan laa ko kii laa koy kii yaay yi comme tanta.
maanaam nga nekk ci kër gi.
Tey jii mën ngaa gis sa doom mu doon xale, nga ni man benn doom bu góor laa am.
Dama koy takk.
Dama koy takkal.
Bassine, da ngaa léebu wala?
Non, déedéet, dañuy waxtaan tante, dañoo nekk ci affaire jom. Xam nga dañuy wax pour généraliser ñëpp, pour ñëpp, ndax thème lañ ci thème lañ nekk. Waxuñu pour joxañ diw wala waxuñu pour joxañ, thème la ñuy wax, du dëgg. Comme par exemple yow laa jox, ndax yaa fi sama tante, yaa fi mag di kilifa. Yow nga takk, nga gis sa doom muy xale, nga ni xaaral léegi doon na góor, dama koy takkal jabar. Mayoo ko jom, wutaloo ko jom. Muy benn. Yow sa doom tollu na si takk jabar, bàyyi ba mu mënal boppam ne la yaay kat am dajale naa lii, damaa bëgg a takk jabar.
Loo ma ci tegal sax ma jël. Ne la lii
loolu la. Mais léegi am na mère yoo xam ne dañuy toog, ñoom ñooy jël seen alal dem takkal la, xewal la, indil la, defaral la sa néeg. Léegi yow loolu kooku may nga ko jom mu dem di wuti dépense?
Mayoo ko ko moom.
Kooku may nga ko jom mu dem jëndal jabaram lii wala jëndal jabaram laa? Nañu waxante dëgg. Kooku àddina du yàgg ba mu defal jabaram surprise ne ko maa la jëndal oto bi wala lii. Parce que mayoo ko jom. Ji góor danga koy bàyyi ba mu mën ko, ba dajale na la yaay kat lii boo ci dolli 100 franc nga dool ko. Te léegi xale yu góor yi ma gis sax kenn dolli latu leen, ñooy am seen jom bopp liggéey. Ndax réew mi gis nga internet bi léegi takk yi dafa changé de.
Takk yi changé na, seer na de moom, takk yi de seer na Takk yi léegi nag nag boo amul jom
takk yi léegi ay millions. boo amul jom moom, mariage yi xew yi doo ko def.
Boo amul jom, il faut mu teel a leer, boo amul jom.
Kon faaw nga am jom.
Non, boo amul jom fi mu ne moom doo am jabar.
Mais nag ma amoon xalaat ni caane jom fi muy commencé, mi ngi commencé bi ngay nekk xale. Sa yaay di la fa, dafa am lu am importance loo xam ni dañ ko bàyyi te waruñu ko bàyyi. Muy xale bu commencé xam di xàmmee, nga war a commencé di ko fat ci néeg di wax ak moom.
Si.
Nit day wéet ak boppam, di wéet ak njabootam. Ndax jom mi ngi tàmbalee ci booy nekk xale. Tollu ci dugg école ak yooyu. Nga xool sa yaay ni mu nekkee ci biir kër gi. Am na xale yu bari ci la ñu ah man day am naa jom joo xamante ni nii sama yaay ji dinaa ko yor. Am naa jom joo xamante ni nii sama baay bii dinaa ko yor. Am naa jom joo xamante ni nii kat samay doomi baay laa nekkal ci kër gi. Duñ ma dégg ci luñ may xeebe.
Wallaay.
Am naa jom joo xamante ni nii sama yaay mii duma ko rusloo.
Duma mës a tuur
Ku góor ki ni am naa jom joo xamante ni nii du ma tux, du ma naan, du ma sàcc, du ma def lu neexul Yàlla. Dinaa jàng, bu Yàlla weddee ma dem liggéey pour teel a aw sama baay, pour teel a aw sama yaay. Ndax nag jigéen ndabal Yàlla la, saa yoo ko tuuree fay ko.
Mag dafa yàgg ak Yàlla, ñaanu mag dafay gaaw. Mu mel ni waxtu wi mi ngi ñuy dab. Waxtaan bi am na solo, waaye xam naa ni dinañ ci dellusiwaat ci yeneen itam. Ma bàyyi leen ngeen tàggatoo, ndax waxtu bi nag dafa mel ni dañoo xoj. Mi ngi noonu, Caane.
Waaw, Adja Daro, kontaan lool nag ci li ma bokk ak yéen plateau bi. Wax dëgg Yàlla, yow ak Basine, c'est vraiment un plaisir. Waxtaan wi neex na. Lu ñu fi waxtaane tey neex na. Di am yaakaar ne rek nit yi dinañ jël li ci baax rek, ñu jéem koo jëfee. Du dëgg? Ndax yaakaar naa ne comme li nga wax rek ci commencement bi, jom bu dañee ci nit, dara desatul ci moom. Kon ñu ngi leen di jox dig daje beneen semaine ci beneen thème. Tey yéen a ngi àndoon ak ñun ci Evenprod Média, ci suñu émission bi nga xam ne moom mooy Suñu Biir. Ñu fas yéene fee waxtaane lépp. Beneen yoon dañuy ñëwaat indiwaat beneen thème waxtaanee ko. Du dëgg?
Fii daal lay tem-temee Suñu Biir daal. Fii fi mu toll nii dina mel ni bëre ñànkatang ak soos. Ñu ngi leen di joxaat rendez-vous beneen semaine ci beneen thème, ñu toogee waxtaanee waatu ko rek, maag Caane mi ñu kàncalaare ko rek. Waaw, loolu damay neex, macha Allah. Xam nga yow déggoo ngay fubal. Sama tante moom mooy attaquant bi, mi ngi taxaw. Kon nañu tasaare bal bi rek, def ba mu baax.
Ci lu ne dañ ko waxtaane.
Waaw.
Nañ fi xaar.
Evenprod Média lay doon.
Maa la wax.
Lu neex nan ngeen a tante naa noppi.
Kon këlëb ku sóor na yàq. Evenprod Média ñëw na ci thème yu bees, ci waxtaan yu bees tàq yoo xamante ne nii dinañ ci laayante biir, te dinañu xam ne ñuy wax, ndax ku ne xam na ni jinaxu joli bu ànd ak jabaram tàbb ji séppub gerte bu lay ndaat lay duggee, waaye bu mbooyaa ba ñu bàcc ko ba dus des ci aw xel lay génnee. Evenprod ku ko songu ci digg dëkk bi di nga xamante ni samp na te riigu riigu na te lu am temps rek lay waxtaane ci biir dëkk bi. Kon nag lu Yàlla na mu war na, lu mootal daa jot te lu jot yomb. Ñu doxante dig daje ba semaine bii di ñëw, incha Allah.
Teel a ñëw.
Bàyyil tardé nag, bàyyil tardé.